Dal leen ak jàmm ci Sport 221. Tey jii nag dañ ñëwoon rek ngir defal leen benn taxaw seetlu jëmee ko ci joueurs yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca Premier League bu Angleterre di fa jongante, te li nga xamante ne moom la ñuy pratiquer mooy islam. Bu ngeen fàttale ko, at yee ñu génn amoon na ay star yu mag yu fa jaar dafa xeetu jaloor bu nekk ci wàllum football, ci mel ni Thierry Henry, Van Persie, Nicolas Anelka ak ñeneen ak ñeneen. Ànd ak loolu yëpp, li ñu doon pratiquer mooy islam, maanaam ay jullit lañ. Tey jii nag ñu bëggoon leen indil ñi nga xamante ne ñoo nekk en activité ren, atum ren nii ñu mën a wax ne plus de 40 joueurs ñu ngi joué foofu ci English Premier League bu Angleterre, te li nga xamante ni moom la ñuy pratiquer mooy ay diina l'islam. Balaa loolu rek ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Sport 221, su ko defee yeneen vidéo yi di ñëw di ngeen ci mën a jot.